Asalaamaaleykum mbokki doomi Ndenaat diaspora, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñëw di ko teg fañ ko daan teg rek ci loxol El Hadj Baye Socé Niang, mu joxal ñu ko mbooleem ku nekk ci groupe bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, li nga xamante ne defoon nañ ci man-man ak pas-pas ba suñu borom sottal ko, Yàlla na ko suñu borom teg ci yoonu siraatal mustaqim ba ñun ñëpp ñu mën cee am bànneex comme ni ñu amee bànneex bi ñuy joxe suñu alal. Di wax na ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Lii ngeen gis mooy birig yi nga xamante ne moom lañ fas yéene yëkkatee fii. Camion bi moo koy indi, doomi Ndenaat yëpp génn jàpp ci. Lii nag mooy li nga xamante ne mooy grava bi nga xamante ne toj nañ ko, toj tabax bi génn ko ci. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di wax ne maçon yi nga xamante ne ñooy liggéey fii, ñoom ñoo nekk nii. Waaw, ndaa xam ni nii Baye Babou jarbaatu kii ñoom Pape grand Mor Sané. Grand, na nga def waay? Ça va bien Sané, na nga def? Ñu ngi lay ziar, di leen nuyu. Waaw, waa diaspora bi ñoo doon nuyu, di leen wax ne liggéey bi fan la toll.
Waaw, liggéey bi ñu ngi si fi mu ne nii, parce que ñu ngi samp poto yi quoi pour kuul yi. Waaw, fi mu ne nii si loolu lañ ne yow.
Jërëjëf, kii di suñu grand bu baax, ñu nekk fi magale ñu vraiment, ñu koy sant di ko ziar bu weer. Ngaax na nga def? Ñu ngi lay nuyu. Ça va bien Baye Babou, ñu ngi lay ziare de. Jërë ngeen jëf baay.